Mbokk jullit ñi, lu mel nii mooy nit nekk ci ronu wayjur wala kilifa boo xamante ni ci safaan la nekk, waaye ke nekk ci ron woowee wuteeg moom daal di topp dëgg. Bëri na ci taarixul islam, bëri na ci taarixul islam. Waaye li lay yéem nag mooy jonn Yàlla tey jii, ndax di nga gis ay ndaw yoo xamante ni baay ci sunna lañ ko xamee, yàgg na, ndey ci sunna lañ ko xamee, yàgg na, kër gi mu juddoo, kër googee sunna lañ leen xamee. Waaye nga fekk waajuram yi lépp lu dul biida, lu ñu sos ci diine, lépp loo xamante ni moo sóor la, mooy bakkaar yi, ñu ngi jéem jéem seen kéem kattan daw ko. Nga fekk ndaw yooyu ñuy tàbbi ci yu ni mel. Baay ci sunna ci salafiya, ndey ci sunna ci salafiya, fekk leen ñuy daw yooyu kéem lu ñu mën. Moom xale bi juddu ci keppaar googee, xoolal Muaz yaroo ci keppaar googee. Xam nga kookee foofee mën nga ne moo gën demin Muaz, waaye moom mu të bañ a topp yoon woowee, mu ngi ca yeneen yoon yoo xamante ni baaxul. Mbokk jullit wi, di nga fekk ndaw koo xamante ni baay ndey ci sunna lañ leen xamee, ñu koy xëcc ci sunna googe muy diri tànk. Buñ ne ko jàngal du jàng, buñ ne ko nangam ak sangam xertal ko ci lu baax muy diri tànk. Te démb ak barki démb Muaz nekkoon ndaw, nekk ci kër koo xamante ni day woote ci naafeq, waaye wuyu ko. Li mu def mooy lan? Xeex ak bakkanam ba topp lan? Alhuda wal xaq, mooy yiw ak li baax. Waaw, yow mi am keppaaru sunna, lan moo la tee, lan moo la tere bu ndey ak bàyyi awee ci yoon woowee nga aw ci yoon woowee, bal nga roppi leen? Ndax ndey ak bàyyi boobee di la woo ci yoon woowee, ñu bari ci ñoom judduwuñu ci yoon woowee, ñu bari ci ñoom wu judduwuñu ci yoon woowee. Mbokk jullit bi, laaj bu jar ñu laaj ko fii mooy li tax ñu bari ci ñoo xamante ni seeni waajur ci sunna lañ leen xamee, waaye nag tënku ci sunna diis ci ñoom, aw ci yoonu sunna, am yariñu sunna, seeni solin, seeni waxin, seeni doxin, seeni jullin ak neneen ak neneen. Laaj bi samp mooy lan moo jur lii? Li ko jur bari na, mbokk jullit bi. Yenn yi day dellu ci xale yi ci seen jëmu bopp, yenn yi day dellu ci xale yi seen jëmu bopp. Mooy lan? Lu arab tuddee dafu shaxsiya, ñàkk personnalité. Ba ndey, baay, xaritu ndey, xaritu baay, mën nañ lay wax guddeeg bëccëg sunna, sa morom wala koo mag woo la ci leneen caaxaan, nga topp ko ci. Te nag nit ñi doo dundoon na ñoo xamante ni yamba la ñu nekkoon, toxi nangam ak sangam, kenn musu leen fekk ci loolu. Mooy ñàkk personnalité. Ba ndey bu waxee, baay bu waxee, woo la ci sunna, sa morom woo la ca leneen, nga nekk ca loolu. Yenn yi lu ko jur, mbokku jullit ñi, mooy ni day dellu ci waajur yooyu, ndax sàggane ay mbir yu bari bokk na ca sàggane ci biir kër gi ñu ciy waxtaan sunna. Nit ñi nekkoon nañu ci ay tarixa, nekki ndaw tout tànk. Kër yooyu da ngay gis borom kër gi léeg-léeg saa saa day dajale njabootam di leen wax ci seeni sëriñ yi, ba yow da ngay nekk parental, mbir mi day fees sa xol, ñooñu rëy sa kanam. Kan ci ñun mooy saa saa dajale ay njabootam yu góor ñeeg yu jigéen ñi, di leen xettal ci sunna, wax leen sunna ba ñu xam ne ñoom yantamuuna ila hada, ñoom fii la ñu bokk. Génnal ci mbedd mi, di nga fekk ay xale yoo xamante ni ñu ngi ci leneen loo xamante ni yàlla nañ ci Yàlla musal.
Waaye seen solin, seen waxin, seen doxin day wone fu ñu bokk. Ndax kër gi ñu yaroo, juddoo fa, saa su ne ñu ngi leen di nandal ca loole, dugal leen ci daayira nangam ak sangam. Waaw, man bu may ñëw dars, bu may ñëw waxtaan, ndax maa ngi gàddu samay njaboot ñu ñëw ba xam ne ñoom fii lañu bokk. Bu ñu nekkee ci kër ga, ndax am na ay waxtaan yoo xamante ni ñu ngi ko fay def ngir wan leen ñun fii lañu bokk. Mooy lan? Ci yonant bi lañu bokk ñun. Ndax loolu am na? Ndax loolu am na? Te nit nag lu mu tariwul, lu mu jàngul, lu mu mokkalul, mënu ko tari. Al intima, loolu dafa am solo, mbokku jullit bi, ni fii laa bokk. Ku ni men du am kersa sol yére woo xamante ni day mandargaal ni moom ci sunna la bokk. Waaye loolee bu amul rek day bëgg a mel ni ñeneen ñi, day am kersa sol yére buy mandargaal sunna. Loolee bu amul dina nekk ci bërëb boo xamante ni nit ñëpp bu ñu ne nee mu ne nee, ndax amul shaxsiya mukawwana, amul personnalité boo xamante ni dañ ko forger, dañ ko former ci ni moom sunnit la. Te loolee nag ndey ak bàyyi dañ ci am wàll. Yéen yi lu koy jur mooy tasaahut yu bari ci jumtuwaay yi nekk ci kër yi, portable yi, télé yeeg yu ni mel. Ba xale yi ca yooyu dañuy passé temps bu bari, gis ñeneen ñuy wax, ñeneen ñuy wax, ñu jàpp jigéen gi dina dem ba jàpp ni nii la war a solo, dina dem ba jàpp ni nii la war a waxee. Ndax léegi de ndaw lislaam yi ñoo xamante ni baay ak ndey sunna lañ leen xamee, bu ñuy wax seen kàllaama léeg-léeg da ngay jaaxle sax. Leneen moo ci yëpp, leneen moo ci yëpp. Loolee nag dañoo dégg ñeneen di wax ci portable yi, ci nangam ak sangam yoo xamante ni bàyyi nañ ko def ko ci loxo nit ñi, mooy xale yi ñuy dégg nit ñi di wax, nit ñi di nangam ak sangam. Yeneen yi lu koy indi, mbokku jullit bi, ba xale bi dootul tee ci sunna, ba ndey ak baay sax bu ñu wëlbati woon bàyyi sunna moom du ko bàyyi, mooy càggante gu mag a mag bu nekk ci kër yi, ci jotaay yi la ñuy wax foofee, ndax xale yi war nañ ko dégg. Naam, jotaay yi la ñuy wax foofee, ndax xale yi war nañ ko, muy góor ña jigéen ñi. Yéen yi lu koy indi, mbokku jullit bi, mooy coow yu bari ci kër, kër goo xamante ni dafa rëng-rëng yi. Gis nga kër googee rëng-rëng yi lu muy jur ci xale bi, mbokku jullit bi, dafay bëgg a mutanafas, fu mu noyyoo léegi lay bëgg. Ndax kër gi nekkatul milieu boo xamante ni mu ngi ci am jàmm yaram, coow guddeeg bëccëg diggante ay wayjur. Waaw, bu génnee di wuti loole mën na tàbbi ci lu ne, mën na tàbbi ci lu ne. Moo tax mbokku jullit ñi, nañu tegaat kër yi ci fondement yi, nañu tegaat kër yi ci sunna, nañu jéem a nandal xale yi lan mooy sunna, bëggaloo leen sunna. Jotaay yi nga xamante ni sunna mooy woote, ñu leen fay yóbbu, moo xam xutba la, moo xam darsa la, moo xam lu mu mënti doon, ñu leen di yóbbu foofee, xemme man la. Ndax nag léeg-léeg di nga toog doomu ku ñuy wax sunna koo xamante ni ba nga ko xamee yàgg na 20 at di teg ci colinam, buñ la waxee kii mooy doomu diw, da ngay tee sa génn. Du ci colin bi, du ci waxin bi, du ci dara, mbokku jullit bi. Waaw, ana xeex yu ñu doon xeex ñun ba ñu tollee ci at yi ak suñuy waajur ngir sunna? Ñenn ci ñun ñi génne nañ leen seeni kër, ñenn ci ñun dóor nañ leen, ñenn ci ñun gàddaay nañ leen, ñenn ci ñun dàq nañ leen ci ay école. Loole yépp te boobee xale wu ndaw nga, nga dee bañ ne man sama sunna bi kenn duma ci génne. Waaw, nga dem ba am ay doom yoo xam ne toll nañu foofee, xëcc leen ci sunna gën a jafe, gën a jafe, gën a jafe, lépp lu jafe. Doom yooyu xamuñu sax tey jii lan mooy salafiya. Kan ci ñoom moo la mën a wax ni ana salafi, nga ne ko lan mooy salafi? Te demal nag ci yeneen pàcc yi ñu nekk ci neen, ku la ci wax ni lii mooy lii, mën na la wax mokkal ay xasaayid yu dul jeex, ay way yu dul jeex. Te loole colin wi day wane ni fii la bokk. Waaw, lan moo xew?
Lan moo am, mbokk jullit bi? Lii mooy combat bi. Ku xamul tey jii daawa bii ñu nekk fii ci dëkk wii di daawa salafiya, li ci ëpp solo tey jii mooy lan? Mooy doom yii ñu sukk jur, ñu téye leen ba leneen bañ leen këf. Lii mooy combat bi. Ku am xaalis booy def, def ko fii. Ku am xalaat gooy def, def ko fii. Ku am jàngale gooy def, def ko fii. Wa illa, wa illa, bu ñu ko deful, dinañu dem ci kanam tuuti, ñun ñëpp dinañu rëccu. Wa illa, bu ñu ko deful, ci kanam tuuti, naam, ci kanam tuuti dinañu dem, ñii ñeneen ñi nga xamante ni dañuy jaamarloo ci ëttub lislaam dinañu jël suñu doom. Te loolee nag, loolee gàcce gu mag la, perte gu mag la, mbokku jullit. Waaw, kon nag wax ji day jëm ca xale yi, nañu xam fa ñu bokk, nañu jéem a tee ci lislaam, mbokku jullit. Nañu jéem a tee ci lislaam, jàngal lislaam. Xam nga, boo toogee yenn xale di la wax naan: "Ah, dawra bii ñu am ni kañ lay jeex?" Musiba, musiba. Dawra boo xamante ni boo ñëwee lañ lay jàngal mooy qaala Allahu, qaala rasul, tawhid lañ lay jàngal. Nga ne kañ lay jeex? Mooy ni waaw, bu jeexee foo jëm? Bu jeexee foo jëm? Ca football ba, ca làmb ba, ca waxtaankaay, ca nangam ak sangam. Loolee mooy yoonu àjjana? Loolee mooy yoonu àjjana? Loolee yoonu àjjana, mbokk jullit? Waaye nag laaj bi, jàngat bi mooy lan moo jur lii? Mooy ni buyut yi, kër yi, mbokk jullit ñi, nañ ko def mu nekk këru sunna, mbokk jullit bi. Li fay daw ci jëflante, ci ay wax, ci yitte, ci yarin bi, ci waxin wi, mu nekk sunna. Wa illa naxsar xasaaratan la ribha baadaha. I wallahi, dinañu perte, perte goo xamante ni dootuñu mën a dabu ba gañe ci dara. Kii mooy Muaz, yaroo ci kër naafeq bu mag, waaye nag ba mu déggee woote yonent bi, mu gëm ko, bàyyi kooke. Yow nag, ba nga juddoo ba tey, kër gi nga juddoo sunna nga fay dégg, mu te tëla tëla nga tee ci sunna boobu. Wal ishaara takfi, wal ishaara takfi, junj bi rek doy na.